Ay booy, la moo la jooyloo? La moo la jooyloo?
Nga xam ne dem ba am yaakaar Yàlla yóbbu sama doom ji ba yoo xam te bu def ko jàll ma noppal, dama sonn. Dama toog yàgg ma ne man lan laa def Yàlla, lu tax Yàlla dem ma natt bi ma Yàlla teg day, dama sonn.
Yàlla baax na.
Da ngay dem ba yaakaar.
Léegi lan nga bëgg?
Wér.
Wér nga bëgg. Boo génnee, lan la la xale yi def?
Lay tooñ.
Dañ lay tooñ. Lu tax ñu lay tooñ?
Feebar.
Feebar la moo la dal?
Boitir.
Waaw, mais bul jooy, boo jooyee kay bul jooy. Nga ni la moo la dal?
Boitir.
Waat. Yaa ngi ànd ak sa yaay hôpital?
Waaw.
Yaa ngi naan say garab?
Waaw.
Tey naan nga garab yi?
Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg a wér. Après boo wéree, la nga bëgg?
Jàng.
Jàng. La nga jàng?
Arab.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. Amati rek mbégte ak kontaante ci ni ngeen ànd ak ñun saa su nekk rek ci suñu ay reportage. Yenn saa yi tamit ay cas taxaw ñu war cee jaamu Yàlla ñun ñëpp, comme ni ñu ko defee woon bi jàll ci kaw Mamor Sarr, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Te nag encore xale bii ngeen di gis suñu ginnaaw di wekki turu Ndeye Amy Sène, toll ci 15 at, Yàlla dogal mu am jàngoro. Jàngoro googu nag, bañ jàngoro la, nu mu demee ak itam ba tey jii nii fan la toll ci jàngoro bi, ak tamit buñ ko jàppalewul amaana dina xaw a ñaaw. Moo tey ñoo jël yaayam ji nga xamante ni amaana sonn na ci bopp ba léegi, moom la ñuy nuyoo. Soxna si, na nga def? Maa ngi lay ziar.
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm kay.
Tur beeg sant bi naka la?
Ndey Jóob la, waaw.
Yaay yaayu?
Maa yaay Ndeye Amy Sène, waaw. Waaw, bu yàgg ba tey maa ngi ci rek di jóge ko di jóge ko daaw ni rek, jóge ko daaw ne feer bi damaa dem ba sonn ba jaaxle lool, mooy sàkku dimbal ku ma ci dimbal te Yàlla rek tax.
Waaw, tey jii maanaam yaay yaayam moom, depuis kañ la ko feebar bi daal di dal?
Feer bi kay yàgg na, feer bi yàgg na de, 6 at ci moom. May fu ne ma fay dugg, fu ne ma fay dugg, am problème mu xaalis lool sax, sonn lool. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko, man samay mbokk sonn nañ, sonn naa ci. May nekk daanaka dugg ak moom rek, fu ne ma lañ dañ ci dem fa. Ordonnance sax damay am problème bul jënd ko. Fu ne laay dugg, fu ne laay daanu, fu ne laay dem.
Moom naka nga seetloo feebar bi ci moom? Moom bi mu amee ñaata at la ko feebar bi commencé dal?
Feebar bi kay xam naa dafa lu ma ko yéex a seetlu, waaye yàgg na ci moom. Waaw, am na 5 at ci moom. Ma nekk ak moom daana ko jóg fu ne ma lànk lànk def ma ak samay mbokk, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa. Waaw, baayam daal teel a wàññeeku. Magam bu góor may dem ba yaakaar magam bu góor Yàlla def la ko neex yóbbu ko moom, feer bi dal ko, xawma ko woon, mu dem ba làq moom it.
Magam tamit lii moo ko daloon?
Waaw, magam lii moo ko daloon, moo ko yóbbu.
Magam moom bi muy am ñaata at la dal gi dal?
20 at la am dem, 20 at yi ma sëkk ci la dem.
Da doon jàng wala doon liggéey?
Doon liggéey menuisier bois, waaw.
Moom naka la doon dundee ak feebar bi, gis itam rakam di feebar?
Feer bi génnul fenn ci moom. Feer bi génnul fenn ci moom, moo ko daan gis ko indi sama rakk bu jigéen bi dina ko jàppale. Dëgg Yàlla, sama rakk bu jigéen bu ñëwee, sama rakk, sama doom bu ko jëlee, sama rakk bu góor rek, sama rakk bu jigéen moo ko daan yóbbu di lijjanti moom di ko faj, ñu ñëpp ñuy boole rek di lijjanti di faj. Xale bi daal ku ma ci dimbal te Yàlla tax laay sàkku moom. Ku ma ci dimbal te Yàlla tax moom laay sàkku.
Tey jii nii depuis 5 at yaa ngi ko yóbbu hôpital. Fan nga dooree ci faj mi ak yenn hôpital nga jaar? Ban hôpital nga njëkk a dem?
Hôpital régional bu Kees. Ja yàgg naa fi, yàgg naa fi hôpital gis ma wagante ba sonn, bi ma kayit ne ma demal hôpital Ma Abdou, hôpital Ma Abdou fa laa mujje. Hôpital boo dem.
Ma Abdou bu Tivaouane.
Waaw, fa laa mujje. Affaire yi seet lool, dëgg Yàlla ma sonn lool. Ñoom jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla, waaye day dem ba yoo xamante ni ko duñu ko mën a jàppale. Sonn naa lool. Sama doom sonn na, sonn naa. Ni yaam jeexal naa tàkk, sama mbokk jeexal tàkk.
Tey jii nii maanaam moom feebar bi mu ngi ko nit dem. Bi nga demee hôpital, lan lañ la wax ba xam dañ ko defal traitement wala am na ay opération war a am?
Opération la war a am kay. Opération la war a am kay.
Moom feebar bi lan la ko def instant bi? Maanaam dafa jàpp baat bi ak bët yi ak yooyu?
Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp. Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp, waaw.
Mi ngi doon jàng?
Doon jàng, waaye damaa mujj génn ko ci jàng mi, ndax xam nga xale yi rek dañ koy tooñ te loolu laay bañ.
Xale yi lu tax ñu koy tooñ?
Xale yi xam nga ay moroom rek moom, xam nga xale moom maanduwuñ, ñoom dañoo sob. Dañ koy tooñ rek, loolu moo tax mu génn ko ci. Bët bi génn ñaa sa bët daa rëy, mu ñëw di jooy, ma ne ko léegi dangay toog ci kër gi may jàngeeti, ndax ku wérul boo dangay toog ba faju ba wér di eggal sa njàng, mu génn ko.
Tey jii nee nga dañ ko war a opérer. Daanaka tey jii maanaam bu doon dañ ko doon opérer, yow ñaata nga ñàkk gum saa moo ci xaalis? Boo ko doon xayma tey jii, ñaata nga ñàkk ci xaalis tey jii?
Li ma ñàkk kay xaw ma nu mu toll ci xaalis, ëpp na 100 000. Li ma ñàkk kay xanaa million jege na ko. Li ma ñàkk ci moom ëpp na million de. Li ma ñàkk ci moom de ëpp na million. Damaa dem ba sonn trop, Lu ma amoon yëpp jaay naa ko si natt yi ma bokkoon, tegg naa ko lépp jaay, lu ma am yëpp def naa ko ci moom, ëpp na million de.
Te ba tey taxul maanaam mu wér.
Ba tey gis ba tey wérul, tey wérul de, ba tey wérul de. Bët ba léegi bët yaa ngi des ak li ci kii ci baat bi, génne baat bi, génne na bët yi, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi doon faju ci hôpital bu Tivaouane?
Hôpital Tivaouane xaw naa faa yàgg de, waaw, am na at. Waaw, hôpital ma Abdou faju naa fa at ma sëkk, faju naa ko fa.
Nan nga fa daan demee chaque jour?
Xanaa lijjanti rek du yóbbu, xanaa lijjanti rek. Analyse day dikk sax ma am problème pour faj, pour def analyse bi. Fu ne laay dugg. Analyse mujj bii sax mujj ma koo def ndax yoruma xaalis mu ko defee. Fu ne ngay dugg, fu ne ngay taqale, fu ne ngay dugg, sonn lool.
Mais am nga yaakaar ni daal tey jii ne lan la médecin wax que buñ ko opéré dina de?
Ah, am naa ci yaakaar de moom, nit ki am naa ci yaakaar trop sax, waaw.
Tey jii gis nañ itam la nga xamante ni moom moo di ay garab. Yow garab yi par kañ nga koy faral di jënd? Chaque semaine da nga koy jënd wala chaque?
Parce que chaque semaine bu ne ma lijjanti jënd ko garab, ndax garab yi mënta teg garab yi. Chaque semaine bu ne ma lijjanti, sonn ba lool, sonn lool. Fu ne laay dugg mu soog ko am, ndax garab yi mënta ñàkk. Garab yi moom, garab moom mënta ñàkk. Garab bu toogee bis naan ko feer bi ko toogee bis naan ko guddi gën a sotteeku, bu toogee bis naan ko da nga gis bëti roññeeku, bëti roñ, bëti di jooy. Moo tax garab fu ma toll ma lijjanti xaalis di ko jënd, amee sonn lool soog koo jënd, waaw.
Mais tey jii xale bi bu ñu la waxee am na 15 at, lan moo tax mu toll nii?
Affaire bi ko jàpp, feebar bi la, feebar bi ko jàpp, feebar bi la.
Boobu ba léegi yaa ngi wax feebar, ban feebar moo ko dal?
Goitre moo ko dal. Goitre, xam nga goitre daa metti, xaas la, feebar xaas la, goitre feebar xaas la. Te awma benn mbokk, awma benn moyen bu ko mën a faj, yaakaaruma kenn, yaakaar Yàlla ak Yonent bi ak doom jullit Yàlla yu ma dimbal Yàlla rek tax, waaw.
Tey jii nii yaakaar naa war nañoo jublu nag itam nag mbirum opération am, ndax am nga yaakaar ni tey jii boo amoon xaalis dina ko, maanaam moom dina faju ba wér?
Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar rek laa am, Yàlla am loolu moom, bëgg naa moom wér ak jàmm salaam, waaw.
Ñaata ci xayma moom moo koy faj?
Waaw, 800 000 moo koy faj, waaw. 800 000 dama ko amee, yaakaar naa sama doom wér.
160,000.
Waaw, ma ko amee sama doom wér.
Loolu moo ñaata ci wolof? Waaw, 800 000.
800 000 su ma amee sama doom wér.
D'accord.
Maa ngi koy sàkku ndimbal nag, képp ku ma dimbal Yàlla tax, xale bi ko sauvé, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit bu ma dégg na ma dimbal te Yàlla tax, sama doom daa bëgg mu wér. Am 15 at, Yàlla jàpp ko, maa bëgg képp ku jullit di képp ku ma dimbal Yàlla dimbal la. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit mu ko ma tànn na ma dimbal te Yàlla tax. Ma sama doom daa feebar, suma sonn lool, jeexal naa tàkk, ñàkk ñàkk ñoom, ñàkk naa ci moom million genn wàll te taxul mu wér. Bàyyam daa teel a jiitu ji, may sàkku ndimbal ku ma jàppale rek te Yàlla rek tax.
Moom am na ay mag ak ay rakk?
Am na mag, am na ñaari mag kay, mag bu jigéen ak mag bu góor, waaw.
Mais ñooñu ñu ngi jàng?
Jànguñu de, kenn ki day liggéey, kenn ki daa am jëkkër ba sëy, waaw.
D'accord. Kon mbokk yi mi ngi noonu, xam naa nag li reste rek ay commentaire rek lay nekk, ndax xam nga nit yenn saa dañuy naan lépp lu waay def rek day nekk nag lu nga xamante ni dafay am preuve. Xam naa nag moom xale bi dinaa ko laaj ñaari kàddu. Na nga tudd?
Nday Ami Seen.
Ndeye Ami Sène, xanaa séeréer nga?
Waaw.
Ndeye Ami, lan nga bëgg?
Wér.
Wér nga bëgg. Boo génnee lan la la xale yi def?
May tooñ.
Dañ lay tooñ. Lu tax ñu lay tooñ?
Feebar.
Feebar la moo la dal?
Goitre.
Waaw, mais bul jooy, boo jooyee kay bul jooy. Nga ni la moo la dal?
Goitre.
Waat yaa ngi ànd ak sa yaay hôpital?
Waaw.
Yaa ngi naan say garab?
Waaw.
Tey naan nga garab yi?
Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg a wér. Après boo wéree la nga bëgg?
Jàng.
Jàng. La nga jàng?
Arab.
Arab. Boo génnee kon sa xarit daal ñoom dañu lay tooñ chaque jour?
Waaw.
Lan ngay jooy, lan ngay jooy? Nga lan nga bëgg daal?
Wér.
Wér rek nga bëgg. Kon mbokk yi mu ngi noonu, moom daal benn kàddu rek la wax, mu di wér la bëgg. Kon nag le reste nag yéen li nga koy tàllal loxo comme ni nga ko defee woon ci bi passé, même pas une semaine nag ñu songu loolu mu daal di jaar yoon. Am na amaana nag lii bëgg nañ sama bañ a ak 3 fan, Yàlla nag moom mooy dogal. Waaye comme ni nga koy defee rek, suñu numéro boobu nga xam te ne dañ koy joxe ngeen ci dugal seen action, mu di 75 525 52 16 wala 77 618 62 0 yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni ku fa jaar incha allahu taala mbokk yi di ngeen ñu jot ngir ñu mën a jàppale xale bi. Ñun daal suñu objectif moo di balaa tey ji di ñëwaat ñu ñëw waññi xaalis ànd ak ay wajuram dem ba l'hôpital bi nga xamante ni moom lañ yaakaar ni que mën na faa fajoo mu daal di opéré wu. Ah yaay booy, yaay booy jooy jar ko la nga jooy? Yaay booy, la moo la jooy loo?
La mën a jëloo.
Nga xam ne dem ba am yaakaar Yàlla yóbbu sama doom ji ba yoo xam te bu ko jël ma noppal, dama sonn. Dama toog yàgg ma ne man lan laa def Yàlla, lu tax Yàlla dem ma natt bi ma Yàlla teg day, dama sonn.
Yàlla baax na.
Da ngay dem ba yaakaar.
Ah, kon mbokk yi, xam ngeen det mi ngi noonu, Yàlla moom mooy dogal. Te tamit lii lépp daal ay ordonnance la ak ay analyse yu nga xamante ni mu ngi nii ñu téye. Kon daal amaana daal.
Ma jege dem tibbi, ma jege dem tibbi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, incha Allah. Kon daal ñu ngi nii Thiès Info, comme ni muy ànd ak yéen def bi mooy suñu deuxième cas. Am nañu yaakaar ni que incha Allahu taala di ngeen ci jàpp, incha Allah mbokk yi. Kon daal xam naa ni rek ñu jàpp ci ñun ñëpp, incha Allahu taala. Ah, Adama Ndiaye nag boo jooyee nag Adama xam kon fan laa jëm. Waaw, kon daal mi ngi ngoog daal mbokk yi, ordonnance yaa ngi nii, analyse yaa ngi ngoog ak garab yi. Ku ci soxla rek itam ay leeral, mën nga ñu woo ci 75 525 52 16 wala 77 618 62 0, incha Allah mbokk yi. Ñu songandoo kaa bi rek balaa une semaine, incha Allahu taala. Objectif bi moo di Ndeye Amy Sène mi am xaalis boobu ñu yóbbu ko l'hôpital, incha Allahu taala, mu dem faju ji. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaan te jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokk yi.